Di émission matinale bi nga xam ni moo am ci Sen TV 8h30 ba presque 11h. Émission la boo xam ne dañu koo sargal nag, wax ni émission matinale yi am ci Sénégal yëpp moo ci gën a ràññeeku.
Macha Allah.
Gën cee fës. Donc ñu leen di féliciter ñoom ñëpp, équipe bi, ñoom Asma, di féliciter ñoom Pa Assane, Fama, ñëpp ñëpp ñu leen di féliciter. Coach Kulim daal, Kulim daal di juum, ñoom Louisa Diandi, Soxna Fall, sama xarit boobu. Donc équipe bi yëpp, Roqaya, ñëpp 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 ñu leen di féliciter, Nana Aïdara, ndax itam fi ab chaîne la, solidarité moo fi am. Bu ñu nee nag benn émission ci suñu kër gi, dañoo wax ne émission yi def matinal ci Sénégal gi yëpp, suba teel gi ñoo fi mën. Dañu def lu dul sargal leen, waaye itam yokku leen jom, jàpp ne it liggéey bi mi ngi des ci kanam. Kon nag yàlla na nu Yàlla gën a yokk solidarité bi, gën leen taxaw. Waaye itam émission bi bu doon am ay 1 million de vues, mu dem ba ci 20 millions de vues, ndax tam wax dëgg Yàlla lu intéressant la ñuy def. Yàlla na leen Yàlla gën a jàppale, gën leen taxaw, ndax fierté la kër gi. Kër gi bu amee ndam wala benn émission bu amee ndam, dafa mel ni kër gi yëpp ñoo bokk ndam li. Kon ndam li suñu ndam la. Waa Subatel, ñu ngi leen di félicité yéen ñëpp. Ñu dem xool suñu élément. Metti na nag torop, waaye nag faaw ñu ñëw ci, ñu wax ci rax ci dool na beneen tiis ñëw ak dolleeku ci. Ñu daal di xool élément bi, daal di dikkaat léegi.
Tey si suba, ici au quartier Dabakh, en face EDK de Tivaouane, que ñetti nit nañu gis ci benn kër. Ay nit yu dee ba pare, un corps sans vie. Mu nekk benn xale bu jigéen ak jëkkëram ak seen doom. Pour l'instant léegi am na suñu benn équipe bu jógee Dakar bu ñoom saytu wàllu police technique et scientifique. Ñu ngi ci phase constatation yi. Xam naa da ngeen ñuy bàyyi ñun ñu terminer enquête bi, parce que c'est dans le cadre d'une enquête, l'enquête suit son cours. Bu ñu terminer enquête bi ba pare, dinañ leen gën a mën a jox ay détails ci lu ñu constaté nii.
Man maa ngi tudd Youssou Diop, dëkk Tivaouane. Kii gaañu tey sama jarbaat la, maa topp ci yaayam. Waaw, maa topp ci yaayam, sama jarbaat la.
Yow, loo xam ci moom?
Waaw, man de li ma xam ci moom mooy xale bu yaru la. Loolu laa xamante ci moom, xale bu yaru, bu teey sax, bu réglé, boo xam ni man mii daal bu daan wax ak man mosula jàkkaarloog man. Di xool bëtam, du jàkkaarloog nit di ko xool. Moo tax affaire bi bu amee da lay jaaxal sax ni nu mën a demee. Waaw, nu mën a demee ak xale bi ni mu mel, koo xam ni nee na doomam sax mosu ko dóor. Waaw, mosoo jël doom dóor ko, doom yi mu jur mosu leen a dóor. Ba démb rek nee na yaayam nee na démb rek mi ngi fob doom ji ci guddi. Waaw, doom ji kii tey da koo bëggoon, fu mu jëm moom la yor, fu muy dem da koy fob, da koy fob ànd ak moom. Waaw, kon daal ñun affaire bi ñun daal mënuñu cee wax dara lu xaar ba xam lan la, ndax ñun xamuñu lan la ah.
Lu ko fa jëlee ay problème wala lan moo ko fa jëlee kër gu mag ba mu ñëw tuxu fii?
Non, kër gu mag ga. Ñoom dañoo amoon fa kër. Bi ñu amee kër ñu jaay ko. Waaw, bi ñu ko jaayee ñu jox leen kër, ñu am beneen kër bu ñuy tabax. Kër gaa nga fële, mais kër ga pareegul. Waaw, borom kër ga nga xam moo soxla këram, ñu ñëw dëkk si fii. Mais kër ga am nañ beneen kër boo xam ne ñu ngi ko am fële, ñu ngi koy pareegul. Loolu moo leen indi fii.
Di ci leeral enquête bi mi ngi en cours, peut-être mënuñu cee sori, mais di wax ne rek mbir yi waxoon naa ni du ñuy avancer, day gën di leer, parce que à chaque fois dina am ay yu bees yuy génn. Liñ ci mën a jàpp ne déggaat nañu ko ci info mooy dafa ci bataaxal bi xamle na ni samay doom dénk naa ko sama sœur. Loolu nag dañuy jàngat, parce que démb ba tey maa ngi dégg ñuy wax dafa bëgg ay doomam. Li ma bëgg a xam nag mooy, parce que moo soxna si mu faat benn doom boobu laa leen xamee. Doom bu moo gën a siiw boog. Donc ñaata doom la am, moo soxna see ko am wala moo keneen a ko am, loolu beneen leeral la. Mais ci lettre bi nee nañu loolu la ci bind, dama sama sœur bi mooy sax, parce que sœuram ak yaayam la dëkkal ci kër gi. Nee na sœur bi dénk naa la samay doom. Donc doom yooyu ñan lañ, ci ban yaay la ñu jugee, loolu tamit benn laaj samp na foofu noonu. Mais aussi ñu wax ne gis nañ ni soxna si ci lalam bi mu tëdd, parce que ci lalam lay faatoo, dañ ko muur drap, drap bi lañ ko muur, drap bi nekkoon ci lal bi. Mais gis nañ ni butéel dafa nekk ci wetam, butéel boo xam ni produit buy faate moo ci nekkoon. Lan la, acide la, lan la, lan la, xamaguñu, enquête bi dina ko leeral. Mais aussi nee nañu moom waa ci boppam dañu ne dafa pendre, mais pendrewul, faatuwul par pendaison. Moom it xeet boobu faat jabar ji rek moo ko faat.
Lan lañ utiliser, lan lañ jëfandikoo ak ci naka la. Donc ñi ngi koy enquête, mais ba nii am na ay luy xaw a puus ne xaru am na ci. Ci li xaw a puus tuuti nii rek, teesu xaru gën na ci fës. Lu waral loolu nag, wala dañ ko forcer à ce que mu utiliser loolu, loolu lépp enquête bi dina ko leeral, parce que dañuy wax ne lu jour yi di gën a dem rek, mbir yi di gën a leer. Kon mbir mi, dossier bi foofu la tombeel. Suñu mayee yaay mu commencé waxtaan bi, njaga ñu ubbi, ñu ubbi téléphone bi. Deuxième partie bi dañuy demaat ci beneen drame. Muy di bu Mouhamadou Silla bi nga xam ne min moo ngi nekk Mamel. Sànq rek maa ngi jokkoo ak benn mbokkam, di leen di massa au passage ci yenn ci éclaircissement yoo xam ne andi na ko ci. Yooyu dinañ ci ñëw léegi léegi, waaye en attendant ñu resté ci bu drame Tivaouane bi. Yaay, dama la ciy nuyu di la ziar. Ñëw gi nag moom ci métit gu métti sax la.
Waaw, lii de moom wax dëgg Yàlla neexul ci xol, ndax lii ma gis ni lëndëm la ci biir lëndëm. Mantu, soo yoree sa muus ci biir kër di ko yar, di xëy di ko jox meew bis bu nekk rek, su muus mi deewee nga am problème.
Dëgg la.
Daf lay naqari torop.
Dëgg la.
Te yii di am Sénégal, xamuñu lan la, ndax baaxoowuñ ko.
Dëgg la.
Xamuñu ko, du suñu cosaan.
Dëgg la.
Dangay dem ba ci biir, yow mi nga xamante ni yaay toog di xool action bi nu muy demee, lu nekk nag di nga ko xalaat, ndax xel amul kubéer.
Dëgg la.
Lu ne di nga ni lan moo xewoon ca diggante ba, lan moo fa lëndëmoon, lan moo amoon luñ doon nëbbu mu feeñ, est-ce que du gàcce? Lépp di nga ko xalaat, Yàlla rek a xam. Ñun nag fii suñu police bi, macha Allah, dañoo mën a enquête. Yàlla mën na def ñu leeral, ñu xam, ndax ay mbokkam gindeeku tuuti. Mbokk yi, tànk yëf yi leerul, duñu xam fu ñu nekk. Duñ ko xam. Suñu tëddee duñu nelaw. Ana seen yaay, ana seen papa, ana seen ay mbokk? Bu fekkee dañ fi bàyyi njaboot, njaboot googu nan la ñuy dunde war koo màggaale?
Ah, baax na.
Njaboot googu du ñuy màggaale. Mantulaay, dafa bari nag ay non-dit ci histoire bi, parce que lu mel nii man mës naa ko gis, mais ba léegi, ba léegi amaatuma ci benn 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 retombée, parce que jamono jooju nag xam naa ni média bariwul, WhatsApp amul, téléphone portable peut-être sax amul woon. Bi muy am mu amee dëkku Njaga Fall. Xam naa ni Njaga loolu daf ko fi fekkul moo tax. Mais lu mel noonu amoon na. Famille yu lëmm, père de famille bi rey famille yu lëmm, rey doomam, rey sëtam ak yu demee noonu. Te ba léegi kenn xamul naka la demee.
Te kenn xamul lu ko waral.
Kenn xamul lu ko waral. Li gën a metti mooy loolu. Nit ku dem yóbbaale secret. Xam nga nit Yàlla daf ko mooñaale ak kumpa. Parce que fu nit ñi toog ñi ngi laaj lan moo ko waral. Xëy na nag dina am ay benn benn yoo xamante ne am na lu ñu xam. Du gaaw a génn ndax enquête moo doy waar. Am na lu ñu xam, am na histoire bu nekk ci biir. Man jàpp naa ni waa ji nit ku wér la.
Lucide na. Ah, ko organiser ay jàng kañ.
Waaw, jàpp naa ni ku wér la. Jàpp naa ni jabaram ku wér la. Dama jàpp ni ay borom jom lañu. Man sama xalaat mantu, crime bi jom mi ngi ci. Mi ngi ci. Am na loo xamante ni mënatuñ koo supporter. Xam nga dafa am genre nit yoo xamante ni dañuy nekk ci àddina, benn gàcce dañ naan duma ko jugaale. Fa ndox doon taa ba tey boo demee fekk fa tepp tepp. Waaye dara jarul dee ci àddina. Parce que lii metti na. Ndax nit booy def rek na nga sédd say mbokk. Na nga sédd ëllëg, na nga sédd ñi ngay bàyyi.
Déjà bu dee gàcce lañ doon daw, bii ñu fi bàyyi mooy gën a métti, parce que way wudul fay la. Dugg ci internet bi, ku tàppe Google Cheikh Kane nga gis Donc ku koy def rek xalaatal ni yow la ngay daw.
Nga gis ko. Waaw.
Le pire nga fi bàyyi, parce que secret ba nga doon nëbbu mën na feeñ.
Day feeñ sax.
Nga bàyyiwaat fi gàcce, rey sa bopp.
Mantu, day feeñ. La cay dëgg dina feeñ, sos dina am, dina am luñ ca sof. Te du mën a weddi. Te du mën a weddi tey, c'est malheureux. Tey du mën a weddi. Ay mbokkam dinañu dégg lu ne. Muy lu doy waar ci Sénégal, loo xamante ni fi mu nekk nii mi ngi fiy bëgg a bari. Doo toog une semaine boo xamante ni tijjiwoo rajo wala ci média bi nga dégg ni région nangam, te lépp ci biir Sénégal, ci suñu biir lay xewee. Lépp ci lu ñu mënta rek la amul. Dañ ni heure boo nekkee ci lëndëm, leer rek moo ciy topp. Lu mu metti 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 metti, Yàlla mi ngi fi, du tëj buntu, tëj palanteer, wàcce rido. Du ko def mukk. Lu mu mënti am dañ koy saafara, ndax lu ne am na fi ci àddina. Ak nuñ ko war a faje ak nuñ ko mën a faje ba mu des dee, xaru, ndax du lu Yàlla gërëm. Kon lii doy na waar trop, te Sénégal fi mu nekk mantu drame yi mi ngi bëgg a bari. Est-ce que loolu tamit duñ ci wax, waxaat ci, waxati ci, parce que chaque jour ñu toog wax ci, te ba léegi drame yi mi ngi bari. Luy gën a metti nag ci xol Ndax waajur boo gis ci àddina am na loo xamante ni su ko gisee rek xolam dina naqari.
Yàlla musal muccal nu.
Amiin yaa rabbil aalamiin, yàlla nañu yàlla musal muccal. Yéeme na. Mantu, est-ce que xam nga ni année bu nekk ñii xaru dinañu toll ci 915 personnes?
Sénégal.
Par an.
Foo teg loolu?
Mooy 995 nit yoo xam ne dinañu xaru Non, fii ci
ci àdduna.
Sénégal 950.
Par at.
Njaga, foo teg loolu?
Ah.
Statistique yi la.
Merci beaucoup. Comprendre beneen bi moom mooy yàlla na Sénégal loolu ñu naan njëg jigéen da leen a jàpp. Yàlla na fi yem.
Amiin yaa rabbi.
Parce que deegu commencé xew day mel ni année boobu loolu rek kay xew. Am na ay jamono bu ñu fàttalikoo da ngay gis ñu bari bu ñu dee dañuy wax ni dafa arrière dal ci doom ji mu faatu. Xam nga loolu xewoon na fi.
Xewoon na fi.
Dee yu bari yoo xam ne nit ki yow yaay sa oto mooy rey sa doom wala sa jarbaat ci sa biir kër wala ci garage bi wala ci yooyu la lay reyee. Ñu jekk ba ci yàgg ñu xewal ni diw nu ñu koy waxee teeti mooy dee yu bari yi nga xam ne jamante moo ko fi andi woon. Grand Yoff mën nañ see cité ak moomu ñu bari ñoo xam ne ni ñii dañ leen a gor, ñii dañoo jamante, mu doonoon dee bu baree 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 bari ba ci li xewoon buntu wal fajri nga xam ne jamono jooju la woon, nga xam ne ñu baree bari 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 dañuy dee. Mais bu ñu xoolee ci jamono ji ñu bari dañuy xaru, te façon yi ñuy xaroo weesu nañu. Bu njëkk dañ naan wax dañuy naan eau de javel, dañuy naan xeme, dañuy naan mais léegi nit ñi dañuy togg seen xaru ba nga xam ni maanaam duñ ci mën a mucc. Beneen bi moom mooy bu ñu fàttalikoo ci ginnaaw tuuti mooy ñi daan xaru ñëpp 50 at jëm kaw lañ daan la ñuy xaroo. Parce que dañ daan xam àdduna wala ñu dema dema ba xam ni échec nañu ci àdduna. Muy 50 at.
Xaru moom foo ko fekk échec moo fa am.
Échec moo fa am.
Yow boog da nga jàpp ni Pourtant échec amul.
da nga jàpp ni da nga échec.
Merci.
Amul.
50 at jëm kaw ñoo daan xaru. Mais léegi bu ñu xoolee 2000 ba léegi ñiy xaru ñu baree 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 bari bari 20 ans la jëm suuf, 30 ans jëm suuf, ñoom ñooy xaru. Est-ce que xam nga ni li may wax sànq bu nekk Adja Absa moom mooy nandite du xaru. Man damay wax ne nandite du ay yére, nandite du dem ci ay boîte, nandite du yor oto yu rafet. Nandite moom mooy nga am sa problème régler ko, ba problème bi jeex te xaruwoo.
assumer ko
Te xanaa xamoo ni loola tax a xaru dal na nit te xaruwul. Loola tax a xaru nit dund na lu ëpp loolu te xaruwul. Yaa ngi wax sànq ni xaru boo gis rek est-ce que jar na ko?
Na baax na.
Xaru boo gis rek est-ce que jar na ko? Xaru boo gis jaru ko.
Jaru ko.
Ak lu mu mën a jar nag.
Ak nu mu mënti doon, gàcce gi nu mu mënti toll.
ak nu mu mën a jar, Ak nu mu mën a toll jaru ko.
Jaru ko.
Dañuy wax ni buñ la fi wej-wejee du toll ci weer. Keneen beneen leneen lu Ñu fàtte la nekkaat ci
beneen suleeku ñu fàtte la.
Loolu lañ naan mbamb reyul weer.
beneen.
Mais xaru bi kenn du ko fàtte.
Mais xaru bi kenn du ko fàtte. Te lu tax xaru li tax mu garaaw?
Fu sa yaay tëllee ñu ne kii la doom xaru daaw.
Xaru woon.
Ca yàlla.
Bu say doom di dund ñu ni papa yi xoolal ñi soodee woon seen baay yi ba léegi way wi moo ngi seen doom.
Fu say papa diw moo Wallaahi.
Ñi soodee woon seen wujj yi ba tey way yi ñoo ngi seen doom.
Wallaahi.
Da ngay dem di wuti foofu jabar sax ñu ne la ah moytu la, ñooñu dañuy soode. Fekk famille bi yëpp kenn fa mës a soode. Waaye dañuy jël famille bi yëpp doole leen ni dañuy soode. Xaru buñ ko taxawee ñi daan xaru ñu baree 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 bari tamit bu nit xaroo dañ naan est-ce que dafa am ay rab. Mais léegi ñiy xaru yëpp déggatoo ku xaru ñu ne la ndax dafa am ay rab.
Mais Njaga, foofu ma laaj la.
Bien important.
Dafa am loo xamante ni daf ma jaaxal, xaru bi dafa ëppee ci région yi.
Que Dakar si.
Daf ma loolu tamit war nañ ci.
Xale Dakar boy town la.
Non, moom laay wax nandite du xaru.
Est-ce que xam nga ni am na ñoo xam ni dañ naan gàcce bu ñëwee comme ni Ndiaga wax rek, buñ ma mbambee quelque temps beneen artiste mooy def leneen ñu fàtte ko nekk Mais bu dee ci région yi nag dañoo dëkk d'une façon boo xam ni lu ndaw loo xam ne Dakar boo ko déggee da ngay réew.
Dëgg la, dëgg la.
Xale Dakar yi.
Mooy xajuma ci gàcce. Biñ leen di naabe.
Xajuma ci gàcce.
C'est ça.
Di jël sa doom di ko naab, xajuma ci gàcce.
Tey jii nii maa ngi lire benn article, benn l'Observateur la. Mu def benn dossier bu yaatu ci xaru gi ak lu ko waral. Mais am na ñoo xam ni ñàkk seen ndaw sax xaru nañ ci.
Xaru nañ si.
Waaw.
Ñàkk ndaw.
Mooy xajuma ci gàcce bi.
Expliqué ni la fayee ko boru lal tax na mu xaru.
Ëmb xaru nañ ci. Maanaam façon bi indi xaru dafa bari. Te xam nga ni par exemple xale bu Dakar bii nga gis xale bu Dakar boo xam ne ëmb da koy jaral mu xaru, bu dee am na tamit du bëri.
Mantu Dakar duñu xaru.
Dina fi am mais du bari.
Bëriwul maanaam coow miin nañ ko. Ñaare mooy koñ bu ñu la naree mambee.
Nga dem ca beneen.
Nga dem ca beneen koñ ndax da ngay luyee. Ñi dëkk seen kër, seen këru bopp bëriwul. Bu ñu la naree mambee Golf, nga daal di dem Parcelle.
Te mooy fulla sax.
Muy fulla. Mais ñii dañuy dëkk ak seen i mbokk, mbokk yi dañuy dëkk ak seen i mbokk, juddoo ci seen i biiri mbokk.
Mënoo dem fenn.
Mënoo daw fenn. Say doom, say bàjjen, say doomu bàjjen, ñëpp a ngi ci koñ bi. Est-ce que comprendre nga? Ñooñu nag maanaam sa solution rek moom mooy gàcce gii du ma ko
Mais Ndiaga, loolu tamit société bi, est-ce que amu ci part de
Bu rëy démb moom laa wax. Du ma leen ko baal.
Dëgg la.
Am na.
Parce que tamit ñoo lay bëmmax ba ci mur bi. Parce que da ngay gis li la dal. Yaay mu dal sa nawle. Nga gis sa nawle lam ko dund. Nga ne man mii dal na ma, du ma nangu ma dund gàcce gi sama nawle dund, ma dund ko teg la ci pénc.
Mantu.
Di la xas.
Parfois.
Di la dóor, di la toroxal, Njaga, ci kanamu nit. Danga naan ma dee wute kooku gën.
Xanaa xamoo ni ki ngay njëkk a waxal kookoo la mën a wàcce. Mais ñun da ngay am sa problème, ñëw ci Adja ab sa wax ko mooy ah loolu la doy na waar.
Bu mu jëm kaw.
Maa keneen yëgu ko. Mais ginnaaw keneen xaw ma fooy jëm.
Lii de bu siiwee xaw ma Ay fu ñu jëm.
Nit ñi dañu dalal doomu aadama yi.
Moo tax Njaga, xoolal tubaab. Yenn saa yi ñu critiquer tubaab ci benn côté, mais yenn saa yi nga xool tubaab mu am valeur yu rëy. Tubaab doomam day am problème, ñu violé ko wala mu def lu rëy, mu dem uti psychologue, fay ko xaalis bu bari, ñu koy delloosi, encadré ko, di la delloosi, di la topp, di la xool, di waxtaan ak yow. Donte tubaab day xaru, mais ñoom dañu am ay solution. Mais fii dañ lay joxoñ, da ngay génn ñu lay yërdu ci parenteer yi, di la wax naan la lii yaa ko fi musa def, yaa ko fi xewal, sama famille musta am lii. Mais dee wute ko da lay gënal. Daf lay gënal. Dañu war di soutenirante, mais man dama gis ci suñu dëkk bi loo xamante ni dañuy yàkkamti gisal la problème. Rawatina nag jamono ji nga xamante ni filmé dafa xew.
Ba nga confier ba kooku yàkkam du sol daal.
Yàkkamti. Ni fii la toogoon, danaan la fii la toogoon, léegi mi ngi nii.
Tuuti kon nga fekk ko
Nga fekk ko fi. Ñoom ñoo lay sës ba ci miiru wis bi, ba nga xamante ne amatoo foo jëm, amatoo isi. Ñi nga yaakaaroon ni ñooy say nit, ñoo la war a dimbali, ñoo la war a jàppale, ñëpp woon la ginnaaw. Mais war nañu seetaat li ñuy def. Utal nit preuve, ut preuve, alors que yow moomu di ut preuve di bëgg a yàq nit ki, yow la ngay nëbbu boo ko génne woon dëkk bi toj.
Wallaahi.
Boo ko génnee rek dëkk bi toj. Nañu def face problème yi. Problème day taxaw, jafe-jafe yi ni ko Youssou Ndour waaye bu ñëwee ba taxaw, defal face, nga delloo sa bopp ci Yàlla. Yàlla mi la bind teg la problème bi, xam na ne attan nga ko. Du teg nit lu mu attanul, mantulaay.
Problème ànd sax.
Du teg nit lu mu attanul. Nit dafay dëgër ci biir, à l'intérieur nga am benn force, nga dëgër. Boo ko defee, problème bu mënti ñëw nga surmonter ko. Bu la fi déegi bàyyee, problème boobu day jàll. Xam nga lu mu taw taw, lu ndox mi bari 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 bari, mantulaay, boo yeewoo mu naaj.
Kese.
Te suuf si dina naan ndox mi, attan na ko. Lu ko Yàlla teg rek attan na ko. Waaw nag nañ dëgër nag te xam ne nit doo ko yàq àdduna kenn.
88 628 89 90 ngeen bës 2, 88 628 28 28 ngeen bës 2, 33 841 20 69 ngeen bës 2 pour suñu mbokk yi nekk bitim réew. Njëkk ñu jël téléphone bi.
Aywa, bismillah.
Allo allo, salaamaaleykum. Allo allo. Fa mel ni dem na de. Aïcha mu ngoog. Gis nga Njaga, léeg-léeg nit ma ku ne da nga jël exemple ci sa bopp. Léeg-léeg nga toll ci jamono ju métti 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 ci yow goo xam ni nit da lay woo tout le temps di la jàmbat problème am. Nga toog déglu ko, ndeysaan, déglu ko, déglu ko, waxtaan ak moom, defal ko, mu coupé, yow nga jooy. Xam nga la ngay jooy? Da nga naan nit ki sama problème yemul fii problème am.
Problème am.
Terewul yow da ngay am, parce que da nga naan daf ma yaakaaree man ni yow laa wóolu. Nit sole dàllam jóge fu sori ñëw taxaw gaare otoom ne Mantoulaye, yow rek laa soxla, mag la foofu nag mën la jur. Mais dama jàpp ne yow rek laa mën a waxal sama problème, mu waxal la ko. Yow Njaga, fekk yow yaa ngi yor conteneur goo xam ne xamoo foo koy réglé. Man am nay temps dama fi régime woon ba jeex tàkk. Chaque jour am ko ma message, dañ ma daan message ci Facebook bi wax ñu sa secret régime. Loolu la ma wax. Ma ku ma bind xam nga lu mel ni stress su jamono. Loolu rek laa lay bind, stress su jamono. Stress su jamono, parce que tellement da ngay nekk ci problème yoo xam ne nit ñi duñu xam ni kii problème la nekk, mais da ngay chaque jour yaa ngi sourire.
Doy na
Chaque jour yaa ngi ree.
Bi sama goro gaañoo, ñu nekk ci préparation Ay bismillah.
Jël téléphone bi. Allo.
Allo, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Soxna si, na ngeen def?
Ñooy fi ñu si jàmm.
Ci jàmm bu baax.
Alhamdulilah.
Ok, ñu ngi rafetlu thème bi bu baax a baax. Allo.
Allo, oui. Allo. Nga ñu baal ñu nag, yokkal ñu baat bi tuuti. Ay ca Ndiaye, nga ne sa goro bi.
Bi sama goro gaañoo, ma nekk ci préparation yeeg jaaxle geeg nangam. Nga gis pour ñëw xàmmee la fi nga taxaw.
Wallaay.
Ne la ma gis la.
Commencé laa nettali ay cas.
Ay cas, te yaa ngi ci dëj.
Yaa ngi ci dëj. Yaa ngi ci dëj.
Yaa ngi ci dëj, waaw, noonu la ñuy def, waaw.
Mooy li ngay wax laay dëggal ni.
Dëgg la.
Souvent da ngay nekk ci ay problème yoo xam ne yow, mais da ngay gis ñeneen di la nettali seeni problème.
Wallaay fekk am nga lu la doy ba bëgg tubéy.
Mais ñiy dund.
Mais dëgër rek yaay.
Waaw, dëgër rek.
Dëgër rek.
Loolu dama lay déglu, dama lay déglu.
Luñ fi mënta faj
Dama lay déglu pourtant. Boo ñëwee wax wax wax, dama lay déglu après continuer.
Luñ fi mënti faj amul.
Gis nga, ñiy dund laay waxal. Ñiy dund laay waxal. Xaru ñaar lay andi. Mooy da ngay ñàkkloo yaakaar ci ñi lay ñaanal ëllëg àjjana. Da ngay ñàkk yaakaar. Boo deewee da ngay ñàkkloo sa famille yaakaar.
Parce que wax nañ ci baat ba
Parce que am na luñ ci wax ci xaru.
Ci xaru ba pare.
Ba pare.
Wallaay ndeysaan.
Aywa.
Allo, allo.
Ci Yàlla.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Soxna si, na ngeen def?
Ñi ngi sant, alhamdulilah.
Yéen a ngi ci jàmm bu baax.
Ñi ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Waaw, macha Allah, seen émission bi am na solo trop.
Jaajëf, merci beaucoup.
Ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax.
Merci beaucoup.
Mais Sénégal li problème bi maanaam nit ñi ñooy pousser nit ñi si ñuy xaru quoi. Parce que da ngay am sa problème, boo leen ko expliquer, après dañ lay gën a pousser si yeneen yoo xam ne mooy loolu. Fële kon ñu defal la, mais dañ lay perturber quoi.
Dëgg la.
Waaw, dañ lay perturber.
Dëgg la.
Parce que moo xam nga doon xale wala nga doon mag.
Dëgg la.
Wala koo man di doon.
Dëgg la.
Soo amee sa problème, koo ko diisool rek da lay gën a perturber, da lay tiital quoi.
Dëgg la.
Instant yi nag loolu mu lay delloo di la ko wax. Mu lay pousser si yu demee nii ngay xaru wala ngay science daal nga perturber sa bopp.
Dëgg nga wax de, dëgg la.
Waaw, loolu daal mooy problème mu set.
Wax na dëgg de.
Wax na dëgg.
Dëgg de.
Jeunes yi nag, jeunes yi nañu dëgër nag. Dafa mel ni dañuy bëgg a miin dee ak ñeme ko. Dañu war a dëgër di surmonter. Nañu xool fi seen papa yeeg seen yaay yi jaar. Jaar nañu fu metti. Koo gis ci àddina muy dox mantulaay, muy man muy keneen, jaar nga foo xamante ni boo toogee di ko nettali rek sant Yàlla.
Sant Yàlla.
Di nga ni lii yaakaaroon naan du ma ci génn.
Ma ne la yaay, ku ci am problème boo xam ne war nga mën a xaru, toogal xalaat rek problème sa dëkkandoo wala sa xameelu mbokk boo xam nettali nañ la ko bu méttee métti ba boo xam ne da la choqué ba yow gëmoo woon ni lii am na.
Man de dama gis
Te kooku day dund di la romb.
Xaru du solution.
Déedéet.
Ndax problème bi nga xam ne moom nga bëgg a def xaru solution. Yow boo xaroo après da ngay yokk problème. Te ñaar du tee nag su boobaa nag la nit ñi di soog a xam La xew.
la xew.
La xew loolu
li nga doon bañ ñun Sénégal, li nga bañ doon bañ àdduna xam li xew ba nga xaru, boo xaroo nit ñi dañuy xam.
Danaan dama yóbbu sama secret fekk fi dul.
Merci.
Te Njaga Njaga, est-ce que doo xaru bàyyi xale?
Yóbbuwoo sa secret.
Xale ba yeewu màgg xam li xew xaru.
Ma wax la benn affaire.
Xam nga loolu mën na am.
Mën naa ne Xam nga damay wax ni gis nga àdduna, boo xaroo ñàkk yaakaar gi ñu lay ñàkk yaakaaree ci ñaan nit rey na nit ñuy séntu yërmande Yàlla, Yàlla yërëm ko.
Baax na.
Te Yàlla du fen, dafa am lu mu wax ci xaru neem yërmandeem sut na loolu. Mais day tax nit ñi ñàkk yaakaar. Nijaay ji xaw ma turandoo bi maa ngi gis mu di ko ñaanal, mais dafa am foo xam ne dafa mujj dagg ñaan gi. Parce que man parce que man yu sew yooyu dama koy déglu.
Parce que am na lu ci Yàlla
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Allo, dafa am lu ci Yàlla wax nag, Njaga.